Jërëjëf mbër, jërëjëf.
Guy gi jàpp na si combat bi.
Jërëjëf.
Jàppale ñu, waaw, mais jàppale ñu, combat yaa ngi daw, combat yaa ngi daw.
Cinq personnes la des. Waaw, ak guy gi bu cànka ah ak gars yi jàpp si combat bi ñoom bàyyi.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, am na solo, jàpp sant nga gërëm.
Am na solo.
Temps bi daf ñoo xoj.
Temps bee ñu xoj. Te am na beneen combat boo xamante ni ñu ngi ci biir géew bi.
Mi ngi noonu. Mi ngi si géew bi.
Ama bu Malika, dégg naa la, maa ngi lay nuyu bu baax. Ama bu Malika, Ama bu Malika, maa ngi lay nuyu. Xam nga Ama bu Malika moom it ndaanaan la, daa bokk ci làmb.
Waaw, daa bokk ci làmb.
Moo tax làmb da lay namm des fois del ñëw.
Dëgg la.
Te da nga war am combat, il faut promoteur yi ñoom it xaar la. Ah, bàyyi la xel bu baax a baax. Waaye mbokk yi, Babacar.
Waaw.
Nii ñuy wax ak yéen, marraine bi mi ngi nii toog. Ah, di koo xamante ni moom it jàmbaar la.
Dëgg la.
Ne koo xamante ni tamit PDS rek moom moo ko ñor.
Ndeysaan.
Ah, ànd ak beneen ndaanaan boo xamante ni ginnaaw raay lay bàyyeekoo.
Ndeysaan.
Nekk monsieur le maire ba muy Ablaye Diop, moom it mën a wax PDS te waxoo ko moom it.
Te lu waay gàtt dégg-dégg xam li gis li nga xamante ni mu ngi koy liggéey ci
Dafa def lu am solo. À chaque fois ginnaaw raay noor dañuy jooy naan bu ñu sañoon am ku mel ni Ablaye Diop.
Dëgg la.
Loolu liggéeyam moo ko may. Des fois mu ne du bokk, ñu ni ko da ngay bokk par force. Loolu lan moo koy mayee liggéey. Mu ànd ak jigéen ju jàmbaare, ànd ak jigéen joo xamante ni loo ko wax lu dul PDS jàpp na ni waxoo ko dara.
Te lu góor di wute su ma xëyee def ko, bu guddee mu def ko.
Mu def ko. Moo tax bu ñu jógee ci combat bi dañ leen di dalal. Ah, ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom moo am ci journée bi, waxtaan ak ñoom seen mbégte fan la toll seen diggante ak promoteur bi.
Naay Bamba Thiam.
Waaw.
Nee naa la PDS ay militants yi fidèle lañu am. PDS ay nit ñu fidèle la fa ne. PDS ay jàmbaar a fa ne.
Dëgg la.
PDS ñu bëgg réew mi fa ne.
Boo nee PDS Boo nee PDS xamal ni mën nga laal.
ñu bëgg gox bee fa ne. Ndax bu ma gisee Parce que gis naa koo xamante ni nee naa la monument la sa PDS.
Dëgg la.
Gis naa koo xamante ni bi mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Muy kan?
Muy sunu papa Xaali Gabon.
Waaw.
Ñu koy nuyu di ko siyaare.
Ndeysaan.
Saa soo gisee muy dem lu jëmale PDS kanam rek ko ñor. Di wax lu rafet, di dox lu rafet, lu nar a yàq PDS mu dox ko wax ko.
Babacar, baa xam nga ni Laay Wàdd moo yóbbu sama baay Màkka.
Ndeysaan.
Yëg nga loolu? Moo yóbbu sama yaay Màkka.
Dëgg la.
Man nguy caam mooy sama baay.
Ndeysaan.
Kooku mën a wax PDS te waxoo ko.
Dëgg la.
Ah, wala nga wax Serigne Ndiaga.
Ndeysaan.
Ah.
Kooku sama lépp la. Serigne Thiam. Ah, Nguy Thiam di suñu kilo, suñu lépp. Boobu laa duggee gannaaw laay Pikine. Pa Nguy Thiam moo ko fi.
Dégg nga loolu?
Ndeysaan.
Xam nga Xam nga loolu dafa am solo, mais dafa mel ni gars yi bëreegunu.
Muy lu rafet. Noo bëreeguñu.
Bëreegunu.
Ñu tàmbalee ak ñoom wala arbitre baa ngi leen di war di wax ak ñoom.
Waaw, arbitre bi mu ngi leen di woo.
Ndax ñu war a wax ak li nga xamante ni mooy.
Waaw.
Ablaye Diop.
Ndeysaan.
Daa rafet ndax danaa la.
Waaw.
Réew mi ku def dégg, ku deful doo dégg.
Dëgg la.
Moo ko liggéey ginnaaw raay. Moo ko liggéey ca Pikine.
Plateau bi Plateau PDS la.
Moo tax dañ koy wax. Noo faaw ñu wax ko.
Journée bi journée PDS la.
Kenn du ko sorxo sorxo, dañuy xool combat bi ñëwaat.
Nanu ko xool.
Ñëwaat ci plateau bi ñu wax, waaye Xaali Gabon jërëjëf.
Ndeysaan, Caatu Bamba la ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Niang Junior. Ñoom ñaar arbitre bi mu ngi leen di laaj lu làmb nangu ak lu làmb bañ.
Ndeysaan, waaw.
Nee na soufflé moom moo leen di boole, waaye soufflé moom moo leen di tàqale.
Ndeysaan, nee naa la mi ngi noonu, saako yi fekk kenn, waaye ku fa dem yaa ko fekki.
Ndeysaan, arbitre bi soufflé na combat bi.
Sifflé na combat bi, Bamba Thiam.
Soufflé na combat bi.
7h30 minutes.
7h30 minutes.
Mi ngi noonu.
Ci la ko soufflé ñoom ñaar, arbitre bi soufflé na ko. Fii lañ naan kurpañ dalagul.
Congo amagul.
Fii lañ naan congo amagul.
Ndeysaan.
Kenn ku ci nekk da ngaa taxaw di lewtoo ak sa moroom.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si garde normal.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci garde normal.
Muy pied gauche.
Ndeysaan.
Gis nga noonu.
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Caatu Bamba ak Boy Niang Junior.
Yaa attention, ñu ngi xeex.
Ñoom ñaar xeex nañu bàyyante waat.
Ata ba door bu daa doom rii na ko di ko. Ña ngay xeex.
Ñoom ñaar ñu ngi xeex, Caatu Bamba ak Modou Lo Junior.
Caatu Bamba Ak Boy Niang Junior.
Waaw, Boy Niang Junior, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo.
Ñi ngi xeex.
Ñoom ñaar jàppante nañu.
Jàppante nañu léegi ñoom ñaar.
Ñoom ñaar jàppante nañu.
Sëkk na sa gañe nga.
Fii li fi mën a am bari na de.
Bari na.
Ah, fii li fi mën a am bari na. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk jàpp nga. Mais Boy Niang mi ngi liggéey. Boy Niang Junior.
Mi ngi noonu. Waaye xaajale na ngemb la.
Mais Caatu Bamba lan la bëgg?
Ay laaxa illallah.
Gis nga ma ngi koy xaajale, Baba Thiam.
Waaw, dafa mel ni.
Ma ngi koy xaajale.
Mu ngi koy xaajale wala mu ngi koy dajale.
Ndeysaan.
Ah, mi ngi liggéey, mais kii liggéey ak kii yàq, dafa mel ni kii liggéey mooy ëpp avantage.
Mooy ëpp avantage.
Mooy ëpp avantage. Waaye laaxi la arbitre nee na dara amul.
Ndeysaan.
Ah, nee na dara amul.
Arbitre, lu xew?
Eh.
Jox na ko ndam la.
Ah, nee na Caatu Bamba moom moo daan.
Nee na Caatu Bamba daan.
Nee na Caatu Bamba moom moo daan.
Nee na Caatu Bamba daan.
Nee na Caatu Bamba moom moo daan, mi ngi noonu.
Waaye Baba Thiam.
Waaw.
Dañuy ñëw si li nga xam mooy parrain bi.
Acca.
Ndeysaan, ayca mu dem doxalal.
Waaw, Ablaye Diop mi ngi noonu. Comme que comme balaa ñuy.
Mooy marraine bi.
Ah, acca.
Ablaye Diop loolu.
Waaw, mais maa ngi lay nuyu bu baax, am mbégte jàkkaarloo yow ci biir Bantamba TV.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, yow tamit am mbégte ñu toog fii ci plateau bi jàkkaar yéen ak yow.
Mel ni tey am ngeen mbégte mu mag tey ci waa Moñang Production li ñu def tey.
Waaw, am naa ci mbégte mu rëy, ndax man ku ma xam xam naa sëñ Modou te waxu ku dee ku saxee ci jëyee dund la. Ñoom waa may doomam yu yaru jàpp ma li leen seen papa jàppe woon. Ku wax moo sëñ Modou Niang, ku wax Ablaye Wade, ku wax moo sëñ Modou Niang, mu gëm président Ablaye Wade, fonk ko. Loolu ma booleeg sëñ Modou Niang, ma boole ma ak ay waa këram. Tey ma ñëw nag ànd ak sama mag muy Ablaye Diop, monsieur le maire. Tey ñu koy woo fu nekk, muy mu ne man lay dar, man lay gunge, ndax ku ko xam, ku xam Ablaye Wade xam ni mu taxawee ci moom, xam ni mu sonne ci moom, xam ni muy liggéey tamit ci parti bi. Ñu ñëw fii nag, suñu ñëw fii ñu ngi ciy gërëm maître Ablaye Wade ci yar bi ñu yar.
Daara Wade Ndiak.
Ñu ngi koy gërëm ci lim ñu jàngal ngor, ci lim ñu jàngal fulla ak fayda. Di gërëm suñu président à vie Karim Meïssa Wade, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, ndax bu ñu dee wax ci parti bi di ci jox ay cër, yaakaar naa ñoom ñoo tax. Kon nag ñi ngi gërëm ñëpp, di gërëm militants yi, di gërëm responsable yi nga xam dañoo fidèle, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal.
Sa diggante ak PDS.
Sama digganteeg PDS moom, 88 laa fi nekk. Dama nekk xale ci 88, ku ko génne ci samay at xam nga li des lu bari. Damaa nekk xale di ko sort nekk biir PDS, ñu tudde ma Liiru Jaan, may ànd ak Baye, ñoom Baye Mor Diagne ak ñoom Pa Nguy, ñoom ñëpp ñu may neexal.
Sama baay.
Waaw, ndax li ma bëgg Ablaye Wade, nekk xale ba màgg ci ginn ki te rëccu ma ki dara, te loolu mooy sama digganteeg PDS.
Lan ngay ñaanal Moñang Production?
Di ko ñaanal yàlla na xippee àgganay fii daw si, moom laa koy ñaanal. Di ñaanal doom yi nag, fu ñu bëgg a egg yàlla nañ fa egg.
Mais fan la parti bi toll?
Parti bi ñu ngi ci, macha Allah. Parti fi nekk yëpp, sur parti PDS moo ci gën a dox. Renouvelé nañ, liggéey nañ, ñi ngi ànd, ñi ngi woote, ñi ngi tàllal sunu ay loxo ñi gedd ak ñi mer, ñi ngi liggéey daal ci macha Allah, gëm nañ ñi ngi liggéey.
Mais na carte yi ñëw waaye gars yi jënd ko.
Donc carte yi des na Sénégal, carte yi ñëw na ba ñu jaay. Moo waral renouvellement bi, loolu moo waral renouvellement bi. Renouvelé nañu, def nañu section yi, renouvelé nañu fédération yi ba au niveau national. Kon yaakaar naa parti baa ngi dox.
Ana Karim?
Karim mi ngi ñëw, nee naa leen dañ naan Karim mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Ñaa bi ko dalee wax yàgg na. Ma ngi leen bis bi ngeen déggee ni PDS samedi mooy seen la ñuy def seen congrès, xam leen ne àjjuma Karim dina ñëw. Waaw, maa wax lii.
Juba juba yaa.